Jalaxaka moom ba tey tamit mooy ki nga xamee ne moo jur ku ñuy wax soxna Mariama Ka. Soxna Mariama Ka jur ku ñuy wax soxna Astu Ture. Soxna Astu Ture jur sëriñ Ahmadou Asta. Sëñ Ahmadou Asta moom moo jur sëñ Amsatu Jaxate ak soxna Fat Jaxate mi jur sëñ Saaliu Mbàkke. Kon yooyu yëpp feeñ na ci wàllu ak mbokk ak jaxasoo. Ba tey tamit nag ñu doon ay taalib yoo xam dañoo toppaat sëriñ bi ci wàll yëpp. Nga xam ne fi ngay xamee ne sëriñ bi fonk na Kànka, fenn fu nekk teg na fa tànkam ci wàll ñi nga xamee ne ay nit ñu baax lañ, ñu denc leen fa, mooy fu ñuy wax Daqaar julli. Te mag ñi Daqaar dañ ko fonkoon. Boo demee foo dem ci mag ña, fuñ daa defee jullikaay ay iit ak yu mel noonu, Daqaar lañ ak Daqaar lay doon ñi dafa jullee. Mu doon cosaan ju yaatoo yaatoo yaatoo. Foofa wax nañ ne daana jógee cekkeen, daa fa dem lu bëree bëri. Fii tamit nga xam ne mooy Maam Ngañ Awa, fi mu nekk, nekkoon jàkkaam, nekkoon ab